Waaw, asalaamaaleykum. Waaw Thierno. Waaw Thierno, waaw, lii nga def de moom moo gën a wóor quoi. Te loolu vraiment la gars yi santaane léegi, comme que léegi jamono ji moom dafa xaw a doy waar tuuti. Waaw, parce que corona, feebar coronavirus bii ñuy wax si àdduna bi lépp yegg si na daanaka daal biir Sénégal. Waaw, moo tax it képp ku jóge biir dëkk ba, boo yegsee sa kër, avant li ngay njëkk a def mooy raxasu ba mu set wet, raxasu, jël saabu raxasu sa loxo ba mu set wecc. Def naa lii daal, lii rek nañ am pour solution pour moytu jàngoro bi, parce que jàngoro buy wàllaate la. Te jàngoro bii moom, Yàlla rek ñu mu ñëw musal ko si, musal ñu si jàngoro bi. Parce que instant yi moom, comme que docteur yi nee nañ adduna bi yëpp amul garab bu koy fej. Waaw, jàngoro bi nga xam ne nag garab amul bu koy fej moom, loolu moom vraiment musiba bu rëy la, musiba bu rëy la, wax dëgg Yàlla. Waaw, musiba bu rëy la donc daanaka léegi.